La xew fële ca Ngor, mel na ni ñi nga xamante ne ñoo di journaliste yi, kenn demul ñu des ci li nga xamante ne moo di daj nañ ko fa. Ki nga xamante ne nag moo di ab journaliste bi tudd Ngoné Saliou, moom moomee brutalisé nañ ko fa. Ñu ànd teewlu moom kàddu yi nga xamante ne fésal na ko ci.
Ce qui s'est passé mooy bi ñu jotee information que dafa am affrontement entre la gendarmerie ak les jeunes de Ngor, dañoo déplacé wu dem pour mën a xam lan moo fa xew. Bi ñu ñëwee tam, dem nañu ci biir dëkk bi, dañoo ñëw ci gendarme yi, mooy ci station Shell bi seen ginnaaw. Foofu la ñu ñëw demande leen autorisation, est-ce que mën nañu taxaw wala est-ce que mën nañu filmer. Ki yoroon commandement bi ne mën nañu filmer. Ci lañu commencé filmer, man ak Bour News ñoo fa nekkoon ak waa Public SN. Bi ñu commencé filmer foofu, amul woon benn affrontement, amul dara. Kii géré commandement bi ne: est-ce que ngeen bëgg avancer ci kanam pour mën a am image? Ñu ne bu fekkoon ne loolu am na de, moom moo ñu gënal. Mu ne waa d'accord, dem leen. Ñun ñëpp ñu groupe dem. Ma ne leen comme ñun bariwuñu, nañu nekk en groupe. Déjà vidéo bi fii mu ngi koy filmé. Bu ñu taxawee, ñu ko sañu doon wax est-ce que fii woon ma ne ñëw la ñu taxawandoo ñun ñëpp. Ci la waa GIGN ñëwee encagoulé wu ñëw ne est-ce que c'est la presse? Ñu ne quoi? Mu ne baissez les caméras. Ci noonu la jël kaskam dóor ma ko ci bopp ba pare téye sama put. Fi ñuy wax ne mu jël sama téléphone, sama loxo, sànni ko ci suuf. Ma sëgg fox ko. Bi ñu koy wan ginnaaw di dem, si la yëkkati ñetti lacrymogène sànni ñu ko, boole ko ak bi ñu saaga ay ndey. C'est ce qui s'est passé. Bu ñu jógee foofu, génn ci zone boobu yëpp, dem ci beneen côté, yéeg ci kaw terrasse fi ñu doon yéeg tout le temps. Kuy seetaan di nga xam ne am na fu ñu yéeg ba mën a am image, parce que ci suuf c'est pas sûr, dañ doon sànni ay cocktail molotov ak yooyu, moo tax ñu yéeg ci kaw pour des raisons de sécurité. Foofu laa toog dégg ku yuuxu sama tur di Ngoné Saliou, Ngoné Saliou. Ma xool mu nekk ay gendarme, ma ne lan la? Ñu ne ma arrêté live bi. Ci laa woowee ki nga xam ne moom moo ñu yónni, wax ko nekk kat dañ ma ne naa arrêté live bi te waruma arrêté live bi. Mu ne ma arrêté parce que dafa guddi, mën na la brutaliser te doo xam kan la, comme niñ la ko defee sànq, donc arrêté live bi. C'est ce qui s'est passé tey foofu ci Ngor.
Moo ngi noonu, loolu mooy kàddu yi nga xamante ne moom Ngoné Saliou loolee la fésal ci li nga xamante ne moo xewoon ca fële ca Ngor. Ñoom ñoo ñi nga xamante ne demoon nañ ngir di ko couvrir yi. Loolee nag kon gën a firndeel la li nga xamante ne moo di sooxe gi nga xamante ne sooxe na lii di communication diggante ñi nga xamante ne ñoo di way takk der yi ak ñi nga xamante ne ñoo di way journaliste yi. Ndax kat journaliste am na droit dem ci biir manifestation yi ngir li nga xamante ne moo di couvrir, ngir tamit immortaliser li nga xamante ne moo di mbir yooyu yëpp. Te it ñoom ñi nga xamante ne la leen yëkkate moo di ngir informer, buñ demee ban di leen brutaliser, ban bàyyi li nga xamante ne moo di informer, kon bu boobaa fan lañ jëm? Ndaxte fan mën a jëm moo di lan? Ñu brutaliser benn ab takk der, bu boobaa journaliste yi jëriñ fa kenn kam kenn filmé wul, duñ xam kan moo ko amal. Loolee moo waral li nga xam ne moo di immortaliser ay mbir mën a nekk loo xamante ni am na njëriñ. Ndax ñoom ñi nga xamante ne ñoo di journaliste yi, seen mission moo di lan? Ngir informer. Seen mission mooy lan? Ngir joxe xabaar. Seen mission mooy lan? Ngir yee nit ñi. Seen mission mooy lan? Ngir jox nit ñi xabaar bu wér te dëggu. Ndaxte bu dee ñi nga xamante ne ñoo war a joxe xibaar gisee su leen fenn fa nga xamante ne fa la war a joxe, bu boobaa fausse information mën naa ñëw, fausse alerte mën naa ñëw, leneen it mën naa ñëw. Te ñoom ñi nga xamante ne ñoo di way takk der yi, nga xamante ne ñoom itam ñii di journaliste dañoo bokk ñi nga xamante ne dañ leen di informer ci ay mbir, ñoom ñooñu bu boobaa conflit bi am seen diggante bul xam kon fan lay mën a yem. Ndaxte lii nga xamante ne moo di communication entre journaliste wala entre presse ak ñi nga xamante ne ñoo di way takk der yi daa war a nekk loo xamante ne lu ànd la. Ndaxte gisee na fi ci manifestation yi lay passé benn journaliste boo xamante ne ma nga jóge woon fële ca Tugal, moom de gisee na li nga xamante ne moo di dem gëm dem ci ñii ci way takk der yi, gisee su kenn koo xamante ne brutalisé ko. Waaye waxtu woo xamante ne ñii di ay sénégalais, moromi sénégalais ñi ngi dëgg ci dugg ci biir ngir dañ di couvrir, da ngay gis ñu tëmbal leen ab grenade wala leneen. Loole nag lekk la nga xamante ne lu jaaxal nit ñi la, ndaxte bee passé ñii di waa Synpics saisir nañ ci ba wax ci, waaye daal mel ne ba léegi nii li nga xam ne moo di communication.